Maa woote nag, ñëpp laa woo. Alaaji Modou Mbène Diop, maa la woo, damay cité ñi nga xam ne sañ naa tudd seen tur ci média bi. Monsieur le maire Daouda Ndiaye, sama xarit, maa ngi lay woo. Di woo monsieur le maire Babacar Ndaw, sa xarit.
Waaw, kon mos na fi ñëw na fi.
Sunu xarit monsieur le maire, ñu ngi koy woo. Internat lépp la soxla. Soxla nañu ay basang, soxla nañu yëre yi xale yi sol dafa sedd. Soxla nañu lépp ak dund ak lépp. Imam Mansour woowul kenn, woowul média, média bee ko seet si. Waaye woo ñi nga xam ne ay bonne volonté lañu ngir ñu war a ñëw jàppal leen. Ku mel ni son papa Modou Mbène Diop, tudd naa ko léegi, maa ngi koy woo. Monsieur le ministre Amadou Hott, maa ngi koy woo. Ak mboolem ñi nga xam ne ay bonne volonté lañu te diine ñor leen. Serigne Cheikh Diop xéewal mu Serigne Fallou Mbacké Toor, woo naa la ci daaray internat Imam Mansour Diop. Bu kenn wax Imam Mansour woote na wallu, man maa woote mu leer, média la. Jël leen seen ñaq yi lillaahi wa rasulihi ngeen indi ko ci daara ji. Ñun ñu maa leen ko ñaan, maa leen tàllal sama loxo man. Te kenn ku ci nekk nag woo naa la ci média bi, waaye dinaa la seet si sa kër. Imam Mansour, ndax xale yi dinañu def at yu bari doog a mokkal?
Waaw, léeg-léeg nit indi doomam ni la ñaata at la mën a jàng doog a mokkal, ma ne ko noonu, loolu dépendrul ci man. Parce que soo xasee charte ni xale bi dina fi def 4 ans mokkal rek, ni nga sama problème bu rëy rëy. Su boobaa su 4 ans yi matee te xale bi mokkul, parent bi dina la poñe ni ah yow ma waxoon kat ni Voilà, da nga jeex na.
da ngay toog place.
Te nit nag dafa war a yem ci place bu jaam rek. Daara ji, ni ma ko waxee sànq, 2018 la, yàgg na yàggul. Fi mu toll nii Yàlla dogal na ñi ngi am xale yoo xamante ni ñi ngi toll ci war a jeexal wàcc, war a toppaat balaa ñuy ñëwaat feet. Mais ni muy demee nii ci kàttanu Yàlla, Yàlla mën na def bu fi xale ñëwee, mën na fa bañ a diire yenn âge yi ba yenn at yi te dina mokkal. Parce que problème mooy li ma wóor moom mooy rythme bi ñu teg nii ci xale yi di ko jàngee moom. Daara ju ko am topp ko. Moom bu la Yàlla dimbalee moom, boo amee xale yi nga xamante ne gënal na la li nga léegi léegi nga doyal ay kàng. Waaw, mais parfois nag du ñu bëgg di citer ni nangami at, nangami at, nangami at. Donte léeg-léeg da nga gis xale boo xam ne dana leer ni kii bu defee 2 at wala 3 mën naa mokkal. Mais doo ko sañoo tudd sa làmmiñ.
Léeg-léeg tamit ci xelu xale yi.
Ci te ci dellu tamit, parce que xale yi dañoo seen xel yi dañoo tolloowul. Am na ci xale yoo xamante ni macha Allah, boo leen jàngalee ñu xam, boo leen jàngalee ñu xam, ñii da nga leen di dimbali ñu xam, ñii da nga leen di taxaw. Xale yi tolloowuñu. Waaw, léeg-léeg sax loolu parents yu bëri duñ ko sax comprendre ñaare. Léeg-léeg ñaare xale ñëwadoo ci daara, kii balaa yàgg jeexal téere suuf bi, kii ba tey mënagul a am 10 isib wala 20 isib. Parents yi mën nañ lay waaj, waaw lu tax kii yeex, fekk day dellu ci xale yi. Waaw, léeg-léeg xale yi seen tolluwaay, seen dégg, seen xel yamuñu, parce que Yàlla moo bindee noonu. Te ñaar nit dañu bokk ndey ak baay sax ñëw ci daara ji, kii gën ko jiitu ko façon boo xamante da nga naan lii nu mën a demee.
Dëgg la.
Waaw, loolu dafay dellu ci xel ak ci yu mel noonu. Donte am na loo xam nag donc effort lay laaj, nit ki sonn pour mën koo mën, parce que Alxuraan dafa diis. Waaw, ko defee loolu daal moom da ci day delluwaat ci xale yi daal.
Di nga def at bu jot xale yi di def tareeg yu demee noonu?
Waa, mësuma ko organiser, parce que dañ ma même ñi may seqal léeg-léeg sax am ñu ma ko proposé ni ma pourquoi pas chaque année ñu def conférence. Man leen internat gisewu ma noonu. Man internat bala maa jàpp ni balaa, parce que li école yi di def chaque année nga woo xale yi ñu tari ñaari saar, ñetti saar. Loolu ku créer école ñaar benn at sax mën nga ko. Mais ñun dañuy préférer balaa ñuy tànt fii nii dañuy def benn conférence, ñu génnee xale boo xamante ni jàngal nañ ko Alxuraan ba mu mokkal ko, ba ñu testé ko, ba utal ko attestation, ba déglu ko, doo ko mën a présenter penc mi. Waaw, moo tax liggéey bi ñuy def loolu la laaj. Mooy di nekk ci biir di liggéey, bu ñoree nga génnee. Mais comme façon bi ñu koy defee nii moom, génnee tànt xale yi tari nii, loolu moom bu ñu ko doon def yaakaar naa mën nañ fi def 3 fan te xale yi duñu pare li ñuy tari. Moo tax préféré ñu def loolu. Lu ñu gënal mooy, te loolu laa jàpp ni internat noonu la war a demee, mooy tant que amoo ay kaang yu war a yoo génn présenté ko, waroo def conférence. Waaw, parce que nag mën ngaa may xale yi ñu bër 15 jours wala weer dem ñëwaat nga àggale.
Danu fiy jàng rek Alxuraan ba wàcc nga yeewi leen. Am nañ fi ay téere xam-xam yoo xam ne war nañu koo tër ba noppi doog fee jóge.
Waaw, ñu loolu dafa bokk na ci projet bi ba ñoo ñaan nañ Yàlla incha Allah xale yi bu ñu mokkalee, groupe bi ñu jëkk mokkal, bu ñu génnee ñu former leen ci li ñu tuddee franco-arabe. Franco-arabe boobu nag ci lañ xalaataale jàngale majalis, nga xamante ne xale yi mën nañ fi jàng téere xam-xam yi ñuy jàng ci daara.
Jàngale seen franco arabe.
Yu mel ni yéen nga cité ñu ci ay quelque rek.
Téere xam-xam yi, xam nga bu dee ci wàllu fiq ñu ngi commencé Laxdari, ñëw Asmaayu, ñëw Muqaddima, ñëw Ibn Ashir, ñëw Risaala, ñëw ba ngay àgg Xalil. Bu dee yeneen téere naxwu yi, ay Ajurumiya, ay Mulxatu I'raab, kitaabu tasrif, ba keroog ngay ak Alfiya, ak yeneen téere yi nga xamante ni ay téere luxa la yoo xamante ni xale bi mën na ko jàng bu ko Yàlla dimbalee moo ko Alxuraan. Loolu plus la ci xale bi, parce que su génnee nga xamante ni dana am ay bagages yoo xamante ni bu demee, même bu continué wul jàngam, dana am lu ko doy ci wàllu diinam. Yooyu dañ ko programme la boo xamante ni ñoo ngi ko bëgg a instauré bu ginnaaw bu ñu génnee première dufa bu njëkk bi, te mooy groupe bu njëkk bi nga xamante ni ñoom la Yàlla dogal daara ji leen présenté, incha Allah balaa yàgg dara la, incha Allah, waaw.
Am na solo, Imam Mansour. Téere yi xam-xam yi film yëpp xaw ma ci benn man. Loolu moom dogalub Yàlla la. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan moom te xam téere yi, bu dee ay mag ngeen te jàngoo leen, ñëw leen jàng si.
Incha Allah.
Ab jullit day jàng ngir mën a xam boromam ndax mën koo jaamu. Man moom dinaa jàng si ci weeru koor.
Waaw, incha Allah.
Xam naa moom sama jàng moom ki may jàngal day mën a muñ ay reetaan rek man maa jàngal.
Waaw.
Ndax xam naa moom dina naq naa naqaree jàngal lool, imaam. Wa mag neex naa jàngal mag.
Am na yow jàmbaar nga.
Mag mu bari ay mbir ci bopp bi neex naa jàngal.
Waaw, mag moom xam naa ni moom du yomb daal. Ndax mag moo xamante ni dépasse mi ngi ci loosam kërti kërti.
Dépense ñaari soxna.
Waa waaw, dépasse ñaari soxna ak yi ci yëfu xale yeeg yëpp daal.
Allahu akbar. Imaam, mag dina naqaree jàngal de.
Loolu yombul. Du yomb, du yomb. Moo tax xale jàng dañuy wax ni xale moo ci gën a mën a xanaa nag
Bant jubbanti ci bi muy tooy.
ba muy tooy jeex na, loolu la ko mag ñi waxee. Parce que xale daal nga xamante ni dañuy wax ni xel mi daal daa mel ne feuille bu vierge, feuille blanche bi kenn bindagul dara.
Waaw, bu amagul dara.
Waaw, moo tax xale kiy jëkk ci moom moo koy defar wala moo koy rey. Waaw, moo tax
Kon nag xale fexe Alxuraan jiitu ci boppam dafa gën a am solo français bi.
waaw loolu moom avantage bu rëy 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 la. Waaw, parce que Alxuraan leer la, Alxuraan lu ne la. Kon bu jëkkee ci dënd xale bi yu ci bari, te yaakaar naa loolu mën nga koo seede, yaakaar naa li ngay dégg ci penc mi ci ay tojaange, du ma wax ni doo ci fekk doomu daara, waaye néew nañ ci lool, néew nañ ci lool.
Bu baax. Du jeex.
Su fekkoonte ni daara jiitu na ci te loolu yaakaar naa ni xanaa état yi moom war nañ ci xalaat bu baax a baax, mooy yaru daara ni mu amee solo, ni mu baaxee, ni muy juree, ni muy jural xale bi. Nga xamante ni boo jaaree daara, boo amee yaru daara yu bari da nga koo xaw a wattu daal. Waaw, da nga ko wattu. Waaw, détournement damay faral di wax ni détournement yi ngay dégg fii yëpp, këpp nañu keesu société ba, këpp nañu keesu trésor, këpp nañu keesu nangam, détournement nangam, détournement fonds yi ngay dégg yu ci bari.
Dëgg la.
Yaakaar naa boo defee pourcentage bi doomu daara yi bu fekkee am nañ ci de benn ak ñaar ngay wax.
Doomu daara amul xam-xam boobu sax.
Jeedete mu ngoog. Waaw, jërëjëf jërëjëf.
Amul xam-xam boobu doomu daara amul xam-xam boobu.
Waaw, xam-xamu mën a sàcc ay.
Moom boo jàngee nasaraan moom détournement moom da ngay xam point bi ni ñu koy defee.
Waaw, moom de
Man nag sama jàng soriwul ci nasaraan bi moom.
jeex na, jeex na.
Xam naa côté boobu du ma ko mën moom. Moom doy na waar moom.
Mu ngi noonu daal, mu ngi noonu. Waaye daal daara daal macha Allah daal, alhamdulilah.
Waaw.
Nañu Yàlla def dëgg-dëgg ay dongo daara.
Mais am ngeen ay projet yoo xam ni daara ji mu ngi koy mébét.
Waaw. Waaw, daara ji am nañ ay projet, ay naal yu rëy rëy yoo xamante ni man bëgg nañ ci àgg. Bu njëkk bi xëy na mën naa ko tudd, comme fi ñu nekk daara, li ci gën a metti ci daara mooy nekk fooy luwee. Waaw, da nga ma luwee fii te location moom yaakaar naa ni moom defe naa mooy rek moroom dafa metti, te pression bi ngay dund.
Fii da ngay luye fii. Weer ak moroomam dafa metti.
Parce que ñëpp xam nañ location Sénégal moom dafa jéggi dayo.
Ba pare imam étage nga luye de.
Waaw, moom waa gis nga fii moom loolu metti te lu gàtt gàtt moom
Aywa yéen ñi may dégg ta man dara dimbali leen ma ci daara ji. Ah
li ci gën a métti mooy pression bi ngay am ak ñi la loué, bailleur yi la loué, parce que ñi loué seen kër ñu bëri léegi dañoo jàpp ni ñi ñu loué ñu ngi gañe xaalis bu dul jeex, nañ ko nañ leen chaque année ñu naan la defal nangam fii, yokkal ma.
dëgg la.
Loolu dafa gën a métti, dafa métti ci liggéey. Waaye nag moom am na loo xam moom da nga koy ñemee rek, xam ne Yàlla moom incha Allah moom bu la liggéeyloo moom dina la sonal.
Waaw.
Yooyu tamit ci yi nga xamante ni moom yu métti la bokk. Waaye ci projet yi mooy bëgg nañu am suñu yëfu bopp, Yàlla dimbali ñu am suñu bâtiment bopp.
Incha allah. Yal na Yàlla mottali ko.
Waaw, bokk na ci naal yi tamit mooy internat bi, comme dañu boole góor ñi jigéen ñi, bëgg nañoo xaaj jigéen ñi incha Allah. Boobu mooy bi gën a jàmp sax, te mooy ñu bu ñu bëgg a fexe incha Allah góor ñi jigéen ñi ñu séparer leen ci njàng mi. Jigéen ñi am seen bâtiment bopp nekk fa ak seen programme bopp. Góor ñi tamit nekk seen kii bopp. Yi ci des ay projet yoo xamante ni projet long terme la, xëy na yooyu mën na am du jamono laajogu ko léegi, waaye incha allah buñ ci àggee tabarakallahu, parce que danañ ko gën a yaatal incha allah.
Incha allah rabbi.
Waaw, mais daal ànd ak lii daal mooy yi nga xamante ni moom ñaan nañu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu jéem ñu ci defal tawfiix ba ñu mën ko réussir daal incha allah.
Incha allah. Imaam, Yàlla jeexul. Sunu borom mi nga xam ni moom moo la teg lii nga xam ni mooy cosaanu daara ji nga xam ni ci sa waajur la bàyyi ko. Nga donn ko nag. Muy jàng ak jàngale. Yàlla dimbali la nga tijji internat. Yàlla mi la teg loolu ñu ngi koy ñaan. Mu jox la makkaan bu am solo boo xam ni lépp lu fa bëgg rek ci daara ji rek di nga ko def.
Incha allah ñu bokk. Incha allah, incha allah.
Ni ko sa xarit di waxee Abdou Aziz Dia mu baax mi, ñu ngi koy nuyu, borom Nord Foire dëkk ca Mboro tamit, ñu ngi koy nuyu, di nit ku baax, di sa xarit, di macha allah, di borom xam-xam, ñu ngi koy nuyu baax.
Day waaw, sama xarit, macha allah, dëgg la, dëgg la, macha allah, ku baax, sama xarit la ndeysaan, dëgg la, waaw, moom Yàlla.
Ni mu koy waxee, Yàlla ñi muy jox doomu aadama yi lay jox, te kenn judduwul indiwaale sa wërsëg, kenn judduwul indaale étage, kenn judduwul indaale kër.
Déedéet, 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 mukk, mukk,
Kenn ku ci nekk da ngaa ñëw jamono, Yàlla moom moo dem ba ay jëmmi jamono moo am lu mu la may.
dëgg la.
Ñu ngi koy ñaan, sañ nañ koo tàllal yoxo, yalwaan ko, ñaan ko Yàlla mu may la makkaan bu am solo boo xam ne di nga ci mën a jàngale ndaw ñi ci tranquillité nag, parce que il faut daara ji nga am moyen yoo xam ni di nga mën a jàngal xale yi te doo am dara looy xalaat.
Incha allahu taala, incha allah, surtout, dëgg la, dëgg la,
Ñu ngi ko ñaan Yàlla mu teel nu la, defal la tawféex.
incha allah, incha allah, amiin, ñu bokk ko.
Damaa am lu ma fàtte, da ngaa nekk ci internat pare nekk imam di dem di jiite jumaa ja. Man xam ni sa xutba rek laa bëgg, nga xam ni tubaarkàlla man su ma déggee yaa nekk ci jumaa ji rek damay sawar.
Dëgg la, ndeysaan, da ngaa baax xam.
Waaw, ndax amul du am jafe-jafe nga nekk ci jumaa ji di jiiteeg ak yeneen projet yi nekk ci daara ji?
Waaw, daanaka xëy na du kii noonu, du ñu xaw a du jafe indi jafe-jafe noonu bu baax daal. Ndax comme jumaa ji ni nga ko waxee, ñu fay bokk ànd fa di fa jaamu Yàlla. Di nuyu tamit yeneen ay may yi ñuy jàppale yëpp ci liggéey bi, imam Mar sama xarit, imam Mahmoud, imam Ousseynou, macha allah, imam Moustapha, ñoom ñëpp nga xamante ni vraiment ay ndaw nañ yu sawar, yu jàmbaar, yu bëgg diine.
Imam Mar, macha allah, Ousseynou, Imam Moustapha, ay ndaw lañu, waaw.
Vraiment bu ma leen gisee sax ci jumaa ji ñaare dama naan leen bu ngeen fa nekkee sax dama sawar a ñëw.
Mais pa yi dinañ ma mere, mais imam yi nan ko bàyyi xale yi ñu occupé jumaa yi, parce que xale yi tubaarkàlla seen jàng dafa set, seen jàng leer, te li ñuy xutba dafa méngoo ak jamono, actualité.
Ndeysaan, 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 dëgg la, ndeysaan,
Ñu wax ñu loo xam ne lii dinañ ko mën a taataan diglu ko.
dëgg la, ndeysaan, ndeysaan, dëgg,
Paa yi bu nu ma mere nag, mais nañu jël retraite, bàyyi xale yi ñu nekk ci jumaa yi, doxal jumaa yi, xale yi ñoo ko war a jiite.
ndeysaan. Waaw, am na xale yoo xam ne rek macha allah, xale yu seen loxo set.
Mais ñi nga fi cité nii macha allah.
Waaw, parce que te ñii wax dëgg Yàlla xam nga leen, ma xam leen, ñii samay wëllëre di xale yu jàmbaare, xale yu bëgg xam-xam, te ñi ma tudd ñëpp ba tey xam naa leen, ñi ngi jël seeni àlluwa dem di yokk seen xam-xam.
Dëgg la, dëgg la.
Te ndaw dañ benn mag day wax ni ku bëgg di wax ni dama ni war nga di dem di jàngi.
Dëgg la.
Waaw, bañ ko rëyee def. Te ñoom ay ndaw yu bëgg xam-xam nañu yoo xamante ni chaque fois ñu ngi gëstu, ba tey ñu ngi jàng wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp.
Ba tey ñu ngi jàng.
Ba tey ñun ñii dañuy jël suñuy àlluwa dem ci suñuy morom ñuy yokk xam-xam. Parce que àdduna xam-xam du jeex.
Jeex.
Waaw, ginnaaw bi nga juddoo ba keroog ngay dem bàmmeel daal, bis boo xëyee rek war ngaa mën a xam dara loo xamante ne lu bees la.
Xam lu bees, dëgg la.
Waaw, kon jàkka ji tamit ni nga ko waxee noonu la, xale yaa ngi fay nekk di góorgóor, di fa jaamu Yàlla, di fa di gindiwaate, di wax li nga xamante ni mooy qaala la qaala rasul rek. Di ñaan Yàlla mu nangul leen te àggale leen seen mag. Waaw, ndax dañuy wax ne xale moom bu loxoom setee mën na ànd ak ay mag.
Mën naa ànd ak ay mag.
Waaw, te gone yooyu nga fi tudd wax dëgg Yàlla seen loxo set na lool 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 wax dëgg Yàlla.
Seen loxo set na wecc.
Te itam siggi nañu fa ñu nekk wax dëgg Yàlla.
Macha allah.
Waaw, ragaluñu faa taxaw wax allahu akbar daal.
Dëgg la, dëgg la, xam nañu ci dara.
Waaw, Yàlla na Yàlla gën leen a dimbali daal incha allah.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Waaw, yow it Abdou moom yow it kenn mën laa fay yow.
Amiin yaa rabbi.
Ñuy kontaan yow sama xarit nga, sama lépp nga wax dëgg Yàlla.
Yow sama xarit nga. Yow sama xarit nga. Xam naa émission bi sax dinañu wax dama laa beral loxo, waaye sama xarit laa seet si tey sama daara laa ñëw.
Waaw, yow de, waaw, yow sama waay dëgg la, yow moom sama waay nga ndeysaan.
Sama daara laa ñëw. Ñu ngi am yu ñu mébét ci daara ji. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dimbali ñu ci.
Amin, amin, incha allah, amin, incha allah, Yàlla boole ñu ko incha allah.
Bëgg nañu sëñ Fallou Galas Lo danaa la seet si. Daara Imam Mansour. Na ma ci ñëpp dimbali ay waay.
Ndeysaan,
Ma tàllal loxo na ma ñëpp dimbali ci daara ji.
Nan ko def ci daara ji, waaye nañ ko def ci daara yëpp. Nan ko def ci daara yëpp, xale yi jàng ci jàng bu tranquillité bu am solo.
Ndeysaan, dëgg la. Incha allah, dëgg la, incha allah.
Dina ci am solo. Comme naa li ma dese ci temps bëriwut, te ustaas yi nga xam ne ñoom nga séqal liggéey bi,
Waaw, vraiment ma profité sax ñu lay gërëm.
gërëm leen, sant leen, yombul.
Waaw, parce que ñi liggéey bi wallaay loolu la, parce que liggéey bu nekk dina am ñu naan kii moo jiitu, waaye am na ñoo xamante ne ñoom ñoo jàpp ci liggéey bi. Bu ma ci tuddee Oustaz Babacar Ndiaye, moom nga xamante ni moom mooy mudiru tahfiz bi, nga xamante ni moom moo topp ci man, mu ji nekk ci kanam oustaz yi.
Macha Allah.
Tudd Oustaz Saleh Diallo, moom tamit nekk ci kilifay oustaz yi. Tudd Oustaz Badiane, nga xamante ni moom it macha allah ci kilifay oustaz yi la. Tudd Oustaz Sidibé, tudd Oustaz Mouhamad Fane, tudd Oustaz Ndiaye ak Seyda yi, Seyda Aram, Seyda Ndeye Assane Diop ak ah Sidibé moom daa mel.
Sidibé làkkat la de. Sidibé kon moom am na beneen xam-xam bokk ak njàng mi de.
Waaw, Sidibé moom xam naa fa nga ko gis jël ci pet.
Sidibé après naa la jël ci pet.
Après nga gis ko yow, xam naa ni quoi.
Waaw, macha Allah, ñeggali.
Waaw, donc seen ñi fi nekk ñëpp wax dëgg Yàlla, ay ñi yore nettoyage bi, ñi yore waañ bi.
Waaw
Waaw, Youssouf yi moom sama frère la, moom moo topp ci man.
waaw, Youssou xam naa ko baax, xam naa ko, xam naa ko, macha Allah.
Waaw, moom moo yore beneen daara ji wax dëgg Yàlla fële ci franco bi tabaarakallah. Monsieur Badji yi nga xamante ni moom tamit moo yore presque liggéey bi, bâtiment bi yëpp wax dëgg Yàlla.
Def na protocole bu am solo bi ñuy dugg, ah laaj na ma ay carte d'identité.
Waaw, moom jeex na, moom mooy waaw.
Kon day wane ni internat bi am na sécurité.
Waaw, internat moom damay faral di wax ni moom ñaar yi mënu ci ñàkk moom gannaaw njàng mi mooy hygiène ak sécurité.
Waaw.
Waaw, internat mënul ñàkk ñaar yooyu daal, parce que nit ñi tamit seen doom yi ñu lay jox dañu seen bakkan la. Waaw, te bëgguñu indi seen doom foo xamante ni nag xale bi bu teyee ñu ne daw na wala rëcc na wala am.
Amoo jafe-jafe boobu xale yi daw?
Waaw, mos naa ci am benn cas su ma jiimul, benn xaw ma ñaar yoon boo xamante ni daal, te moom muy lu doy waar sax, benn ñaari cas laa ko mos a am defe naa.
Man dafa mel ni da nga ko estati woon sax di wax ndax xam la koy seet.
Waaw, dafa xawoon doon réer. Waaw, mu ngi noonu.
Ñu teg ay quelques minutes rek nga ne alhamdulilah rabbil alamin.
Après alhamdulilah feeñoon na. Waaw, moo ngi jeex na.
Maa ngi lay topp imam,
Yow sama waay.
maa ngi lay topp, macha Allah.
Donc di gërëm tamit ñi nekk ci waañ bi, ñi nga xamante ni ñooy defal njaay ni seen wàllu kii, ak ñi yore nettoyage bi, ak secrétaire bi nga xamante ni moom moo yore liggéey bi, yaay daara.
Kéemaan la, waaw.
Donc ñu ngi gërëm ñëpp daal vraiment, di gën a feddali suñu confiance ak ñoom ak parents yi wax dëgg Yàlla tamit, ñoom ñi nga xamante ni am nañu confiance ak wóolute pour indi fi seen doom.
Ndeysaan. Indi fi seen doom.
Yaakaar boobu Yàlla na ko saa borom mottali. Di baalu ñëpp ak vraiment di kontaan baax Abdou ak sa équipe bi nga àndal, sëñ Diagne, ñi ngi bëgg lool vraiment, kontaan nañ ci émission wax dëgg Yàlla, li ñu defal nii rëy na lool wax dëgg Yàlla, kontaan nañ baax, ñu ngi lay sant la gërëm.
Amin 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 amin. Macha Allah. Sëñ Moustapha, Macha Allah imam, ñu ngi am kontante waaye di nuyu mboolem Moustarchidine.
Macha allah,
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Tàmbale ko ci kilifa gu màgg gu tedd googu, Sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy.
macha allah, macha allah, hafizahullah,
Ñu ngi koy nuyu di ko jaare bu baax a baax a baax a baax a baax.
macha allah, macha allah.
Liggéey bi ko way juróom bàyyil, Yàlla na ko Yàlla teel, Yàlla bu yan bi tege ci boppam nag ko Yàlla taawul ba fi mu bëgg a àggee njaboot gi mu àggee ko fa ci daraja Seydina Muhammad.
Amiin amiin, incha allah fekk. Amiin amiin, incha allah. Amiin incha allah. Amiin amiin amiin, incha allah, incha allah.
Way juróom ba ku nu bëgg la, dañu ko bëggoon lool, Sëriñ Cheikh Diagne Sy Al Maktoum.
Ndeysaan, tudde woon nga ko bis ab bis yow, tudde woon nga ko ab bis.
Tudde woon naa ko sama bis bii ñu jógee rek, maa ngi ko ci doon rendre hommage.
Waaw, ndeysaan, dëgg la kay.
Dama ko bëgg lool ndax université bi mu nekk nekkoon université bari woon xam-xam, nga xam ne yi mu fi bàyyi ba tey boo ko yër da ngay mel ni jógewu fi.
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Est-ce que yaakaar naa tey lay anniversaire kii bi bu mu génne àdduna sax.
Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ay leeram bi mu génne àdduna.
Ndeysaan,
Kon ñu ngi ciy nuyu ñëpp nag, mboolem Moustarchidine njaboot gi dañ ko bëggoon lool.
ndeysaan, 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 ndeysaan.
Maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh moom tubaarkàlla diini ji ñëpp ko bëgg, ñëpp ko bëgg.
Macha allah, macha allah, ndeysaan, maamu ñëpp la, moom ñëpp a ko bokk. Am na ñoo xamante ni dañoo universel, ñëpp a leen bokk.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Famille moomu leen, kër moomu leen, daayira moomu leen.
Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Waaw, ci ñooñ la ko Yàlla boole wax dëgg.
Xam naa bientôt ñoom ñu ngi waajal université Ramadan.
Waaw, incha allah, ci koor gi ci kàttanu Yàlla.
Ñu ngi koy waajal. Yal na Yàlla teel leen boppam, suñu borom sàmm leen, taar leen ba xam-xam bi ñu bëgg def ci ndaw ñi ñëpp ñu defee ko nu am solo.
Waaw, yal na Yàlla. Amin amin amin, incha allah. Amin amin amin, incha allah.
Ndax ñoom macha Allah xam-xam la ñuy def ci ndaw ñi.
Amin, incha allah, incha allah. Alhamdulilah, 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 incha allah.
Moom bokkuñ ci raj-raj gi, kërëng kërëng gi, tubaarkàlla lépp ci dal, jàngal ndaw ñi ci niveau kenn ku ne ci niveau bi nga tollu nag. Yal na Yàlla def jàmm. Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne nag ñu ngi baax di seetaan suñu émission fii ci Kuréel Vision.
Kuréel Vision, macha allah,
Di nuyu sama directeur bu baax a baax a baax, Serigne Moustapha Diagne. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, Yàlla defal ko tawféex ba télévision bi dem ba nekk télé bu àdduna bépp di suivre, satellite bu mat.
macha allah. Amin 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 amin, incha allah.
Incha allahu rabbi ñoom Imam Mansour ñëpp dinañ ci ñaan, ñëpp dinañ ci ñaan mu jëm ca kanam.
Waaw, incha allah, incha allah, Yàlla na ko Yàlla def.
Waaye di nuyu bu baax borom dëkk bi fii ñu ne ci Yëmbal di monsieur le maire Babacar Ndaw, ñu ngi koy ñaanal yan bi Yàlla na woyof, lim mébét ci def ci Yëmbal Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam, ndax Yëmbal rek moom moo ko ñor.
Waaw, macha allah. Amin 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 amin.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te dem jox ko ay moyens yu mu defaree dëkk bi ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la. Amin amin. Sallam.
Di nuyu mboolem ustaas yi nag nekk ci daara ji, ñu ngi leen nuyu, ñoom ñëpp la ñu bëgg, suñuy xarit lañu, Macha allah, gis nañu accueil bi, gis nañu jàmm ji, tari bi xale yi tari, am solo gi mu am solo.
Macha allah,
Macha allah, loolu rek la waajur yi bëgg te yéen a ngi ci. Yàlla na Yàlla def jàmm. Ñu ngi kontaan ci ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ci beneen invité incha allah. Macha allah, gannaaw bi ñu jógee ci ki nga xam ne moom mooy kilifa gi di imam Mansour Diop, nga xam ni waajuram moom la ñu tuddee internat bi, waajuram ñu tuddee ko Serigne Mansour si Balxaw mi mu Cheikh Seydi Hadji Malick, waaye moom ñu tuddee ko Serigne Mansour borom daara ji, di ñaan suñu borom dolli ay leeram te tax nu ci barkeem. Gannaaw bi nu bàyyikoo nag ci moom, dañuy wax ne benn lam du yëngu, te daara ji am na ñu ko seexal ñoo xam ne ay ustaas lañ nekk ci daara ji. Ñii ma seeq nii ku leen gis xam ni ñoom ci ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ci lañu bokk. Kon bu ko defee rek dañuy waxtaan ak kenn ki, bu ñëwee ñëw ci ki ci des. Ustaas, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, ñu ngi leen di fay bu baax, di rafetlu seen teewaay fi bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla bépp jéego boo leen jéego ba agsi fii rek, suñ borom defal leen ko ay tuyaaba.
Amiin yaa rabbi.
Fulal leen ko, macha allah.
Amiin.
Parce que it bërëb bu ko jar ngeen ñëw. Muy daara alxuraan. Xam naa ñu ngi jégalu bu baax ci ñàkk a def muxaddima bi.
Ndeysaan.
Parce que xam na amoon nañu yéene def ko. Parce que dañuy baaxoo bu ñuy def yenn programme yu mel nii di ko def. Waaye daal képp ku ñuy seetaan, ñu ngi leen nuyu bu baax, rawatina suñ mbokki taalibe yi. Di nuyu, jiital ci nuyoo bi Oustaz Mansour Diop, nga xam ni moom mooy mudirul am. Nga xam ni moom lañ fekkoon ci liggéey bi muy doxal. Te it mu wax dëgg fa Yàlla, mu nekk loo xam ne ndono la ci moom, muy turaas, muy ndono. Dañuy wax ni maanaam géwal du tëb, maanaam doom ji di bët.
Doom ji di bët, dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla, bu wéy juróom dellu si waatoon, maanaam fekk ko ak ni muy taxawoo daara ji nii, maanaam day gën a bég ci moom. Donte bégoon na ci moom ba mu fi nekkee. Wax dëgg di ko jaajëfal bu baax a baax a baax te ni nga xam ne noonu lay doxalee liggéey bi.
Dina am lu ma la ci suruxo sax, ndax day mbër mi day wax ne xaalisu mbër lanu ma ngénte.
Wallahi wallahi.
Waykat bi di wax loolu. Kon imaam Mansour moom alxuraan la.
Wallahi alxuraan la, macha allah.
Alxuraan la.
Alxuraan la,
moom bàyyiwul yoonam. Li nga xam ne moom moo cosaanam ba tey rek ci moom loolu la nekk. Yow nga yor ci ban fànn ci daara ji?
Waaw, man nag su ma juumul xam yaakaar naa ne stage fi ne man maa fi jiitu pour l'instant. Su ma juumul def nañ fi at ak tuuti. Mais wax dëgg fa Yàlla ak njàmbaar lan gis ci moom.
Macha allah.
Ak bëgg alxuraan, ak bëgg a liggéeyal daara vraiment. Parce que man du may jay nit. Parce que man fu ma nekk rek, rawatina njàngaleem alxuraan, li may bëgg mooy di ci gis sama bopp. Gis sama bopp gi mooy lan? Njàng mi di dox ni mu war a doxee. Te it wax dëgg fa Yàlla, mi ngi dox ni mu war a doxee.
Alhamdulilah.
Xañ na man internat laa fi. Mooy que dama féete di jàngale. Yor fi ay élèves yoo xam ne ñoom it dañ fi féete di fanaan, di jàng. Ma yor leen di leen jàngal. Man ak yeneen ustaas yi nga xam ne ñoom it ñoo fi nekk, macha allah. Ñuy liggéey bi ñu koy doxal bu baax a baax ci ni mu waree vraiment. Ñu ngi koy doxal bu baax a baax. Parce que
Amoo leen benn jafe-jafe ci xale yi yor gi ngeen leen yor? Xale dafa naqare yor.
Waaw, loolu moom mënul ñàkk ci xale, muy ca école ba muy ci daara ja. Parce que boo yoree 10 élèves, xañ ne juróom yi ñooy réussir, mooy ñooy nekk ay jàmbaar. Yeneen juróom yi dañuy xaw a nekk ay dañuy daif. Mooy que dañuy xaw a néew. Néew doole ci njàng mi, néew doole ko mooy lan? Xañ na soit naqari xel, wala sax bu ñu mokkalee di gaaw a fàtte, yu mel noonu yëpp da ciy am. Mais du tee dañuy góorgóorlu pour que ñooñu nga xam ne dañoo nekk ay élèves yu faible, ñu fexe ba ñu góorgóorlu bu baax a baax.
Di ngeen joxe addiya yar?
Waaw, addiya ji moom xañ na amoon na nag avant, mais léegi moom su ma jumul dañ koo bëgg a tegee à côté daal, parce que it xañ na donte mënu ci ñàkk, mais dañoo dem ba gis ni xañ na war nañ cee mën a góorgóorlu pour ba ko, parce que it daara yu bari xañ na bàyyi nañ ko te teewul maanaam réussite bi nga xam ni moom la ñuy ñaan Yàlla à chaque année dañ koy am. Kon xañ na loolu moo tax
Daara Imam Mansour bokkul ci daara yi nga xam dañuy jéng xale yi?
Non, loolu moom dañ koy def, loolu moom amu fi vraiment. Waaw, amu fi.
Comme xëbal xale yi ba ñu ragal leen ba nga xam ne ni ñu war a jàngee dëgg duñ ko jànge.
Non, xale maanaam baaxoowul nga koy xëbal.
Yóbbu fitam daal ba nga xam ni moom boo taxawee sax na mu waroon a mokkale du ko mën a mokkale.
Xale li mu gën a bëgg bu toogee sa kanam mooy ginnaaw bu mu bàyyee ay waajuram ñëw ci yow. Maanaam su toogee jàkkaarloo yow, Mu gis ci yow ni sama mag bu góor a toog.
Ndeysaan.
Wala mu gis ni yow sama papa moo toog jàkkaarloog man.
Macha Allah.
Loolu dina tax maanaam plaisir boobu muy am dina tax maanaam bépp baat boo ko bëgg a sàcc Alxuraan rek, maanaam pour mu capturer ko, maanaam dafay nekk lu yomb. Parce que dañuy wax ne xale bu la ragalee, bu toogee jàkkaarloo yow ragal la, amaana boo ko waxee dara maanaam du ko dégg, wala sax bu ko déggee day toog ci kanam tuuti fàtte ko. Li koy waral mooy ñimewu la, comme ñimewu la nag moom, pour nga jàngal ko dafay nekk lu jafe. Moo tax naxtaan ko ba def ci moom li nga bëgg a def ci moom mooy gën a yomb nga koy xupp daal vraiment.
Waaw, tabaarakallaahu, mu mel na sëñ Mansour de buñ bëggee wax ci moom, xam naa lépp mënuñu ko wax, waaye mën nañ wax ci moom dara. Donte yàgguñu fi, wante xam nañ ci moom ak yaatu, xam nañ ci moom bëgg xam-xam, xam nañ ci moom bëgg jullit, waaye xam nañ ci moom itam bëgg nit.
Macha Allah.
Fa tabaarakallaahu, ku jàmbaare daal la wax dëgg Yàlla. Rawatina ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ne ci daara ji, ni mu sonnee ci ñun. Bari na daara yooyu dem da nga gis boroom daara ja dafay am différence ci digganteem ak jàngalekat yi, wante moom amut loolu.
Ndeysaan.
Moom daf ñoo jël def ñu comme boppam.
Macha Allah.
Dafa mel ne ñun ak moom ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Day def benn mbir sax ñun ñu fekk fa ne ko oustaz te ngaa defee nii, day bàyyi lam doon def, fekk ñu ñun ci liñ ko wax.
Ànd ak yéen ci li ngeen wax.
Te loolu nag nit ku oyoful mënut loolu, parce que nit yi jamono ak ni ñu diisee, ni ñu fonkee seen wax, te moom wax dëgg Yàlla bu jàppee benn mbir ñu fekk ko fa ne ko bàyyil sax day bàyyi.
Macha Allah. Mënu ko, mënu ko. Jëlul yëf yi ne man maa ko moom.
Déedéet, daf koo jël yépp bokk ko ak ñun. Di ñu laaj xalaat, wante buñ ko joxee xalaat yi itam dana ko ñangoo jëfandikoo. Ñun loolu gis nañ ko ci moom, gis nañ ci moom ak yaatu wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah. Sa diggante ak yeneen ustaas yi fi nekk.
Jàmm lañ seq wax dëgg Yàlla. Parce que ñun bu ma juumul ni ko oustaz waxee léegi, moom moo ñu fi jiitu sëñ Babacar. Ñun biñ ñëwee moom lañ ci fekk ak sëñ Saalix mi. Ñun ñu ñëw topp ci seen gannaaw. Ñoom tamit ñu yaatu lool, nangu ñoo boot.
Ndeysaan.
Te ku ne xam na ne man dama ku naqaree nekkal laa.
Macha Allah.
Parce que man moom lu ma gis dama koy wax. Bariwuma lu may bàyyi mbir muy jàll. Te yooyu yëpp ñoom dañ may muñal. Jafe na nag nit ñëw nga dalal ko ba pare muy kii ci sa kaw nga di ko muñal.
Ndeysaan.
Te xam nga man moom wax dëgg Yàlla dama xaw a kii lool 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 lool.
Da ngeen a bokk ay bëgg-bëgg.
Lu ma xam ne lii sariya nii la ko gisee rek, damay wax carrément ne nii la ko sariya waxee gisee. Bu defee ñoom itam dañ may laaj foo ko teg, ma indi ma teg, ñu daal may fekk si wax dëgg Yàlla. Te loolu lépp nag ci seenug yaatu la. Bu leen neexoon bi ma ñëwee ñu xaw a fas seen kanam. Bu boobaa kon li may wax duñ ko bëgg a dégg, kon duñ ko dégg. Wante lépp lu ma leen wax it, buñ ma laajee fu ñu ko teg ma wax, ñu discuter, dañ may fekk si. Te wax dëgg Yàlla ay borom xam-xam rek laa fi nekkal. Xam naa ne tollu ma leen fii ci weex, mais dama leen a xaw a ëpp làmmiñ rek. Xam nga borom làmmiñ bu rëy moom wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Fa tabaarakallaa, ñi ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm.
Ndeysaan, macha Allah.
Ni ko oustaz waxee itam, ñu sant yaay daara. Parce que bi ngay commencé léegi wax nga ne benn lam du yëngatu xawma.
Dëgg la.
Wante oustaz lii mu wax lépp ak liñ ko fi seedeel lépp, njàmbaar gi mu amee yëpp, mbaax gi mu amee yëpp, dañ koy sant nag yaay daara. Parce que du ma ne budul woon ak moom, waaye am wax dëgg Yàlla, aha, jàmbaar la ci lool.
Am na ci part bu rëy.
Parce que kër boo fa ñëwee yaatu ci kër ga, kër ga dox, nañu xoolaat jigéen ga nekk ci kër, jigéen ga jiite kër ga kan la. Jigéen moo la mën a yaatal ci kër nga mën fa yaatu, wante bu xatee doo fa mës a yaatu.
Dëgg la.
Kon yaay daara nit ku yaatu la, nit ku bëgg ñëpp la, nit ku nangoo sonn la.
Macha Allah.
Oustaz li muy sonn sonn sonn, wax dëgg Yàlla nañ jàpp ne coono bu mu am yaay daara am na coono bu tol noonu. Parce que mooy génn yi ñëw, li nekk ci daara yëpp moo koy liggéey, waaye mooy génn itam di dem marché di ñëw.
Macha Allah.
Yu ci bëri moom moo koy toppatoo. Léegi daf ñuy wax ne oustaz képp ku amati soxla ak lu mu mën a doon wax leen ma ko, naa ko yëg. Ñàkk a yëg rek moo ma metti.
Ndeysaan.
Toujours daf ñu koy wax. Moo tax léeg-léeg fan yees dama mujj jël numéro téléphone am, parce que mënuma toujours di dem ci moom. Wante lu ci bëri dama koy woo téléphone rek ne ko bàyyil xel ci nangam ak nangam, day mujj jóg ke nekk ca fa tabarakallahu ba loola mujj saafara.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla moom tamit ku yaatu la, ñu ngi koy sant bu baax itam di ko gërëm.
Macha Allah. Macha Allah.
Tabarakallahu, xam naa ñuy jaajëfal ñëpp rek, di gërëm cameraman bi, wante itam di gërëm sëñ bi ñuy jaaj.
Waaw. Caméraman bi directeur directeur.
Fa tabarakallahu ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokku leen li ngeen yéene ci barab bi ba tax ngeen ñëw fi.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na Yàlla jox leen ci lu kawe seen njort.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin.
Yal na Yàlla yokk seen maqaama, may leen njaboot gu bari te barkeel.
Amiin, amiin. Amiin, amiin, amiin.
Li ngeen nekk yal na seeni njaboot ñëw taxawu leen ba am ca lu ëpp li ngeen nekk yéen.
Amiin, amiin, amiin.
Kenn ku nekk rek yal na Yàlla jox la lu mel noonu.
Amiin.
Fa tabarakallah ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Amiin, amiin. Jërëjëf.
In uridu ila al islaha ma stataatu wa ma Tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyuwaat sama sécurité bi. Xam naa Moustapha faaw ma ànd ak moom dem ci sécurité bi mu wax ma ñaari baat. Imam Mansour, bu ko lay sant di ko gërëm duñ fi jógee, ndax olof day wax ni guy ko wax li baax ci moom lépp bu daanoo yaa ko daaneel. Dañu ci tënk rek wax ci ay kàddu rek, ñaanal ko Yàlla. Waaw, nanu ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko fi. Bu ndee ba ci kanam lépp dina leer insha allahu taala. Moussa, suñu Moussa, ñu ma dem ci sécurité bi. Macha allah, gannaaw bi ma jógee ci ustaas yi, damaa dellusiwaat ci bunt bi, ndax bi ma fiy dugg fekk naa fi sécurité bi mu yor di def protocole bu am solo. Ma agsi nga laaj ma ndax koy seet, man la Imam Mansour, nga ne ma ndax da nga amoon rendez-vous, man la waa dama am rendez-vous, nga laaj ma sama carte d'identité. Mu mel ni dafa raar nga dem ci barab mu am protocole yu mel noonu. Ñu bàyyi la nga nuyoo, boo noppee nga ñëw ci question bi.
Waaw, jërëjëf. Jërëjëf monsieur le reporter, tur bi naka la?
Présentateur la.
Président, waaw, monsieur le présentateur.
Ñu commencé, ñu ñëwaat.
Ah, ñu ñëwaat.
Ñu ñëwaat.
Tur bi naka la?
Jërëjëf, waaw moom.
Waaw.
Yow foofu ngay commencé waatee, man Abdou Niang laa tudd.
Abdou Niang.
Waaw.
Ok. C'est bon, on reprend. Ok, jërëjëf monsieur Abdou Niang, maa ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu ñëpp ñu fi nekk. Di nuyu Oustaz Mansour Diop. Di nuyu soxnaam, di nuyu waa kër gi yëpp. Dañuy nekk ci waañ bi. Su ma dellusee tuuti ci sa question bi. Maanaam sécurité dafa am loo xam ne lu ñuy wax identification. Nit ki tant que identifié ko munoo xam ku mu doon.
Dëgg la.
Te nit ki fii ak identifié ko day nekk nit ku suspect. Moo tax nit bu ñëwee ci bunt, comme ñu muy nekk liggéey ci bunt yi. Nit ki ñëw fekk ci la. Jox ko respect bu mu yellool. Mais da nga koy laaj. Koo seet si, mu ne la diw laa ñëw seet si. Est-ce que moo la jox rendez-vous? Mu ne la waaw, nga ne ko ana sa pièce d'identité. Pièce boobu nag mooy mën a tax ba nga xam kan moo dem si sa kilifa, wala kan moo dem si biir ak kan moo génn.
Pour en cas bu fa dara xewee.
En cas bu fa dara xewee, parce que dañ leen sécurité c'est dans les détails. Li ndaw li nga gën a mën a xeeb, mën na indi jiyee boo xam ne kenn xamul fu mu toll. Mas naa dégg sa paay ñii ne xaw ma lu ñu doon xeex ba mu ñëw làkk daay bi, je ne sais pas. Xaw ma kii ak kii ñoo doon xeex, ñu koy xeex ba bëgg xam nga ba mu ñëw nekk benn problème. Mais sécurité, boo ko bëggee xam dëgg si benn baat, sécurité détail la. Kii ñëw fii di tux cigarette, di seet si oustaz, nangoo cigarette bi si bunt bi. Bu duggee si biir, bu bëggee tux da koy taal foofu.
Dëgg la.
Te bu ko taalee mën na bañ a prêter attention. Boobu am na benn bonbon gaz bu nekkoon foofu wala dara. Affaire bi Mën na indi jéye.
Mën na indi jéye bu mag.
Moo tax sécurité détail bi nga gën a xeeb moo lay sànq. Mais nag maa ngi siy gërëm tamit personnel bi ma nekkal. Maa ngi si gërëm personnel bi ma nekkal. Ndax pour ma mën a exercer sécurité bi si bunt bi, ñoom ñoo ma comprendre te ñoom ñoo ma si jàppale. Kon nag nekk na loo xam ne.
Ndax noonu nga koy defee ci képp ku ñëw di seet si Imam Mansour?
Waaw, noonu laa koy defee si képp ku ñëw seet si Imam Mansour, ndax sauf exception. Parce que nit ki tam da ngay liggéey si ndigal. Am na ñoo xam ne imam si boppam mooy ñëw ne ma diw dina ma seet si.
Am ni rendez-vous.
Rendez-vous, waa diw dina ma ñëw seet si. Kooku bu ñëwee bokkut ak koo xam ne dafa tëb rek ñëw seet si imam. Ñaari différence yooyu. Kenn ku ne ak solo bi nga am si imam, kenn ku ne ak li nga séq ak imam.
Dëgg la.
Mais amul benn visite boo xam ne imam bett na ma. Visite bu munta am. Ak fu ko nit ki toll day ñëw ba si man ne ma diw dina fi ñëw, bokkut ak ku doon romb rek. Xam nga koo xam ne day jàngale, moom si boppam day dem toog. Day dem toog si basang si sijaada yi, toog si suuf jàngal xale yi. Kon kooku su fekkee da nga war a bàyyi ku ko laaj nga woowlu ko, kon moom si boppam day njëkk a faussé objectif am.
Dëgg la.
Parce que ñii ni ñuy jàngale moom am na waxtu yoo xam ne moom si boppam mooy toog di jàngale. Kon su fekkente ne ku ko laaj nga woo ko, ku ko laaj nga woo ko, kon moom si boppam jàngale bu mu lu mu yéene woon du ko mën a matal. Waaw, kon nag moo tax da ngay xam kañ nga war a woo imaam ak kan moo ko soxla ak kañ nga xam ne nit bu ko wooyee nga ne ko imaam dafa jàpp, parce que waxtu boobu day fekk mu téye course wala mu nekk di jàngale.
Macha allah, ñu ngi am mbégte bu baax, Serigne Moustapha, ci sécurité bi, kàddu yi am na solo. Serigne Moustapha, may nuyu waa Lamp Fall. Jëlal ma daal lii ma sol, waa Lamp Fall ñoom ñoo may sañseel ay dàll. Gars yi dañuy gis may sol ay dàll yu rafet, ñu ma koy laaj, waa Lamp Fall.